Salaamaaleykum waa Bambey, rawatina ñi nga xam ne ñooy téléspectateur Bambey TV, ñuy safoo di seetaan ak déglu Bambey TV. Sista Amina Joie moo ñëw tey indi leen seen émission wax sa xalaat ci pandémie bi nga xam ne dafa laal àdduna, muy Covid 19, ñu gën ko xam ci coronavirus. Instant bi ku nekk xam ne depuis mu nekk ci àdduna bi di ko lëmbee ba mu duggee biir Sénégal, président de la République dañ ciy jël ay mesures yoo xamante ni laal na fépp au niveau national. Ba tax na loolu ci secteur informel bi mën naa ne laal na ñëpp, mais rawatina ñoom, ndax dangay xool ki nga xam ne day xëy jóge këram daal di ñëw ci marché bi mu nekk wala place bi muy liggéey, ndax bëgg lu mu fa am. Loolu muy am maanaam ci lay joxe dépense ba muy añee wala ba muy réere wala ba muy ndékkee. Kon ñooñu am na loo xam ne bu ñu liggéey bi taxawee rek da leen di laal bu metti. Loolu moo taxoon tey ñu def benn doxantu bu ndaw fii ci marché bu Bambey, daal di ñëw waxtaan ak ñoom, laaj leen nan la ñuy dundee pandémie bi ak nan la ñuy duggee état d'urgence bi, couvre-feu bi nekk actuellement, ak ñoom li nga xam ne mooy denrée alimentaire yi nga xam ne président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, daal dina koy joxe pour mu doon dimbal pour sénégalais yi mun ci jariñu, gis ci seen bopp, ndax kat nit ku ko tëj da nga koy tëjaale dara. Ñu laaj leen ñoom suñ leen doon laaj pour ñu séddale denrée yooyu, ñoom ñan lañ ëpp confiance, ndax nee naa la dénkaane koo wóolu, koo wóolu ngay dénk. Boo sañoon it ku ngay seqalanteel joxante muy jëm si ci yow ñu la koy jox day nekk koo wóolu. Dinañ laaj nag population Bambey ñoom après expérience ñu jot a dund ci passé, ñoom tey ñan lañ préféré pour ñu séddale leen denrée yooyu. Ñu daal di dem suñu autorités yi nag, ñu dégg ko, mu nekk yóbbante bu ñu leen di jox. Ñoom tamit buñ ko déggee rek, j'espère que dinañu ko defalee ni nga xamante ni noonu lañ ko bëggee pour mu servir population bi yëpp. Kon dañuy daal di dugg ci biir marché bi def benn petit doxantu. Waaw, ba tey ñu ngi leen ko présenté léegi, ñu ngi fii ci marché bu Bambey. Boo gisee ci ñu toogal benn mère la boo xam ne mu ngi tudd mère Adama Mbaye. Moom nga gis nga nii nga ko gisee ci wàllu fëgg jaay bal ci lay yëngu. Gis nga kilo yi mu nekk ak t-shirt yi. Ginnaaw bi nga xamee ne feebar bi dugg na ci àddina ba egsi fii ci Sénégal ak mesures yi nga xam ne moom la président de la République jël, moom dañ koy laaj depuis lors moom nan lay dundee njaay mi fii, ndax mu ngi jàpp ak nan lay dundee feebar bi ci biir kër gi. Ndax xam nga Bambey dafa nekk foo xam ne du ma ne sax Bambey, dama naan Sénégal dafa nekk foo xamante ni ku ci nekk li ngay jaay nii soo wàccee maanaam ca ngay def añ bi ngay añee wala reer bi wala ndékki bi. Kon li ñuy jaay ñoom bu tagatémbee wala jarul rek da leen di laal. Ba looloo tax ñu def tey doxantu bi wax sa xalaat, laaj leen nan lañ dundee état d'urgence bi, nan lañ ko dundee ci kër yi, ci dépense yi ñu doon joxe, ci njaay mi, ci lépp. Mère Adama, ñu ne.
Ah Ami, maa ngi lay fay. Jaañ naa kontaan ci yéen rek. Wax dëgg Yàlla seen taxawaay rafet na. Ñun nag fi nekk nii wax dëgg Yàlla sonn nañ ci coono yam, waaye nag ñuy def ñuy sant Yàlla bu baax mi ñu ko teg rek, di ñaan it mu teggil ñu ko, ndax jamono yi ñu nekk nii ñun daan dem ci luuma yi di jaay, di dem di dikk di jox ñu dundal suñu njaboot gi. Boo demee luuma, boo demee luuma loo jaayee nga ndugg ci indi sa waa kër. Te fi mu nekk tey mënatunoo dem, mënatunoo dikk. Heure bi ba affaire bi commencé ba léegi nag dañuy raxasu, jënd suñu ndox ak suñu eau de javel di raxasu. Boo duggee raxasu, boo génnee raxasu. Daal noonu lañ ko jàppe. Fii ma toog nii sax maa ngi sama butéelu eau de javel di raxasu. Ñoo ngi toog nag di xaar Yàlla suñu borom mi ñu ko teg mu teggil ñu ko ci kàttanu Yàlla.
Waa dégg nga ko, nee na ñoom ñu ngi respecté mesures yi nga xam ne joxe nañ ko, ñu ngi yor seeni eau de javel ak seeni saabu fu ñu toll.
Te nan ko lool.
En plus ñoom ñu ngi raxasu. Mais président dafa joxe ay dund yu mu joxe, yaakaar naa war na egsi ci dëkk yëpp. Kon dañuy xaar rek maanaam pour séddale ko. Ñu lay laaj tey suñ la waxoon dund yooyu dañ koy joxe ñu séddale ko, yow kan ngay tànn? Militaire yi ngay bëgg wala chef de quartier yi wala autorité yi? Tey buñ la doon wax ñett ñooñu, ñan ngay bëgg ñu séddale daal?
Ah man de su ma ci amoon ak dogal moom, militaire yi nga takk der yi laa ñoo ngi koy séddale, ndax ñooñu amuñu ci wax dëgg Yàlla benn caaxaan nag, ñu koy teg ci yoon rek. Kër gu nu dem kenn ku nekk la nga war a am ñu jox la ko. Waaw, man loolu la sama xam-xam nag. Wax dëgg Yàlla nag mënu ko nëbb moom, chef de quartier yi séddale ñu dara ba jox nañ.
Ah, dégg ngeen kàddu yi am na solo. Lii moo waral wax sa xalaat. Ku ci nekk am na expérience boo ci jot a dund, dangay wax li nga xam ne moom nga xalaat. Dégg nga moom position, nee na bu sañoon takk der yi lañ koy def, ndax xalaat na ne suñ leen ko joxee ku ci nekk li nga ci war a am dinañ la ko jox, ñi ko ittewoo ak ñi ko war a moom dinañ leen ko séddale. Kon dafay doon message boo xam ne ñu ngi koy lancé autorités yi nekk Bambey yëpp, ñu bàyyi ci xel bu baax, di ko lancé waale au niveau national tamit, ndax lépp day daal di jóge ci kaw. Ñu ngi lay jaajëfal di la wax yal na Yàlla teggi feebar yi, activités yi daal di dellu nam meloon.
Jaañ, jërëjëf Jaañ, jërëjëf.
Bambey li ñu leen wax rek ci pandémie bi nga xam ne dafa nekk au niveau international, laal àddina yëpp, mën nañ ne wër na di dox ba daal di yegg ci Sénégal, ñu naan ko coronavirus, ñeneen naan ko Covid 19. Feebar boobu bi mu duggee Sénégal nag, président jël na ay mesures yoo xam ne laal nañu bari ci secteur informel bi. Lu ci mel ni marché, wax naa leen ko léegi, ñoom seen liggéey boo ko seetloo dañuy daal di xëy 8 heures, bu ñu yendoo ba ngoon jot, maanaam li ñuy joxe añ, reer wala ndékki, ci li ñuy dajale ci marché bi jour boobu moom lay doon, maanaam bés bu ne ak li ñuy dundee ci marché bi lañ koy yaakaar. Kon ñooñu bu état d'urgence bi amee ñu tëj leen, dañ leen di laaj nan lañ ko dundee, ndax affaire yaa ngi dox, seen kër yi nan la mel. Ba pare ñu leen di laaj denrées alimentaires yi nga xam ne président joxe na ko tey, ñoom suñ leen doon laaj ñu séddale ko, kan lañ ëpp confiance ci mu séddale ko? Ndax autorités yi lañ koy jox, ndax militaires yi ñoom la ñuy préféré, wala boog ndax chef de quartier yi la ñuy bëgg ñu séddale ko? Muy doon question yoo xam ne kiñ koy taataane nii di ko ko laaj mu ngi tudd Mamadou Diagne, ñu gën koo xam ci turu Pape Diagne, nekk ci maître tailleur bu mag fii ci département de Bambey. Salaamaaleykum papa.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Bambey TV mu ngi lay dalal, di la jox suñuy kàddu ci lii ñu la ci laaj ci coronavirus bi nga xam ne wër na àdduna, ñu bëggoon nga wax ñu ci sa xalaat.
Waaw, ñu ngi lay fay ci dalal bi, di la xamal nag ñu suñu xalaat, ndax ay borom kër lañu yoo xamante nii depuis affaire bi duggee Sénégal ba tey, li fi am mooy soo xëyee 8 heures, 3 heures, 4 heures nga wàcc, te yoroon njaboot, njaboot ga toog di la xool, nga war leen dundal. Affaire bii moom, li ma lay bëgg a xamal mooy li ñuy ñaan Yàlla na ko fi Yàlla jële rek, ndax wax dëgg Yàlla la waxuma la sax célibataire yi sax laal na leen, waxatuma la ak borom kër yi, ndax koo xam ne da nga daan xëy toog sa place di yaakaar Yàlla moo di la wërsëg woo jox sa njaboot. Buñ ñee ña ko daan indi dañuy moytu ba kenn ñamatu te ñëw sa place, nga ñëw sa boo xëyee sa machine bi ni nga ko tegee nii, ni nga koy tege, jël ci jël gaar yi teg ci kaw. Vraiment buñ ne la méttiwul, métti na. Léegi nag affaire dund bi moom, ñun liñ ci soxla rek mooy ki koy joxe, joxe na ko ba pare, muy monsieur le président. Li ci teg nag, li ci dolleeku nag mooy Yàlla na teg ci loxo yu ragal Yàlla rek, ndax lépp lu mën doon ci àdduna ak ragal Yàllaa koy mottali. Ndax ñi koy joxe bu ñu xalaatee ne ñi ñu koy jox yayoo nañ ko, ndax borom kër bu xëy toog tëj këram, génn këram dem wuti loo am, ña la ko doon jox ngay saafonteeg ñoom, kenn ñëwatul ba kenn ku nekk du moytu. Waxtu wa nga daa nga toog bay bëgg a wàcc, wërs Yàlla indi wërsëgam muy ay xeewal. Léegi heure ba nga daan wàcc léegi wàcc toog. Léegi li ma lay bëgg a xamal mooy lépp lu mu ci mën di doon moom dara dara yu seet ci, waaye nag ñu doyloo Yàlla mi nga xam ne moo ko andi te teg ñu ko. Ñun nag fi ñu ko kal mooy fi ñu ko jàpp mooy suñu biir bopp bii Yàlla def ko ci ñun, Yàllaa ñu ko sàkkal, ñu ngi xaar Yàlla moom dinañu ci defal dara. Ginnaaw nag boo xëyee da ngay toog, parce que doo gis ku ne la ñawal ma, doo gis ku ne la kaay daggal ma, nga toog di tudd Yàlla nag te fexe sa biiram ëllëg Yàlla na yeex nga wut loo ca dugal. Waaye kenn ku ne la soxlawuma ndimbal li fi mel nii amul. Tànn moom nag xëy na buñ ne def defee nu dajul suuf it, xëy na mën naa demee noonu, waaye kenn ku ne la soxlawuma ko amul. Ndax dara gënul metti dem tiim sa njaboot fekk leen ñu xiif wala ñu mar te amoo loo leen jox. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Yàlla lii kay Yàlla na ko fi Yàlla jëlee rek, li indi li daal Yàlla na ko fi Yàlla jëlee rek. Man loolu moo nekkoon sama xalaat daal, ma ne naa ko wax. Waaw, ku ko mën di joxe daal baax na, ki koy joxe daal na fekk na ragal Yàlla rek, ba man ñëpp ñi ko ñëpp ñi ci war a jot jot.
Dégg ngeen kàddu yi am na solo. Moom gis nga wax na beneen point de vue, nee na moom ku ko joxe baax na ci ñooñu lim, mais na nekk ku ragal Yàlla. Ñii ne na ko takk der yi joxe, ñii ne nekk ku ragal Yàlla. Takk der bi ak chef de quartier bi ak ñëpp ñooyam, ki koy joxe na ragal Yàlla, xam ne moom moomu ko, dañ ko koo joxe loo et que na ko jox ñu ko ittewoo, te ñëpp ko ittewoo fi mu ne nii, ñëpp ñoo ko ittewoo. Ndax booy xool Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne nii nee nañ le secteur informel bi moo fi ëpp doole, maanaam ñi nga xam ne dañuy xëy wuti pour yóbbu seen kër ñoo fi ëpp doole. Kon bu ñu basé woo foofu rek, mën nañ ne 100% yu ñu jël, 20% yi rek mën nañ ne ñoom lañ ko du jox, mais 80% yi yëpp dañ ko ittewoo, kon dañ leen ko war a jox. Ñu demaat ci beneen élément. Ñu ngi leen di fàttali ne mesures yi nga xam ne joxe nañ ko, muy ku nekk dee teg ndox ak eau de javel, di raxasu foo toll, di jël distance 1 mètre, ñu di ci bàyyiwaat askan wi xel bu baax. Mu doon mesure yoo xam ne dañ ko war a respecté pour ñu gën a mën a fagaru ci feebar bi. Ba tey ñu ngi ci tëree bi fii ci marché bu Bambey. Gis nga ki ñu dendal nii, moom tamit dañ koy laaj nan la dundee état d'urgence bi nga xamante ni depuis feebar bi am ba tey ñu ngi ci, ak ñoom ñi nga xam ne ay tailleur lañ, dañuy xëy daal di ñëw wut si luñ am pour delloo kër ga, ndax seen liggéey mu ngi mel na mu doon mel, wàññeeku na wala sax dañuy toog noonu rek ba wàcc jëm ñu dem ñibbi. Ak buñ ko doon wax moom dund bi nga xam ne président joxe na ko, buñ ko doon laaj moom Ñi nga xam ne ñooy chef de quartier yi, wala mu nekk autorité yi, wala mu nekk sax policiers yi wala militaires yi, ñan lañ koy séddale loo moom lan moo ci doon kàddu nuyu nañ la sëñ
Waaw,
di la wax nga wax sa tur ak sa sant.
Bàcc laa tudd, Bàcc Kane, Bambey TV quoi.
Waaw Bàcc, ñu ngi lay laaj rek noo dundee coronavirus bi depuis mu commencé ba tey ak état d'urgence bi nga xam ne président lancé na.
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla julli ci Yonent bu tedd bi. Xam nga, état d'urgence bi moom, sincèrement, benn côté, même bu fekkente ne affaire bi sax dafa passé, dañ koy kii nii benn côté arrangé na, arrangé, mais xam nga ñun instant bi suñu liggéey doxatul nii moom, sincèrement parler. Xam nga, parce que bu xew amul, dara amul, ñun ñoo liggéey. Mais nag ku amul pexe amoo pexe, xaj na lu fi Yàlla kii la, Yàlla na ko Yàlla jëlee daal dem jublu ñun ñëpp.
Waa dégg nga ko, nee na moom xew amul te c'est normal, loolu ñëpp xam nañ ko. Bu ñu teree xew, yaakaar naa ñiy xewlu ñooy ñawlu, ñooy xotti. Kon yaakaar naa ñiy jaay tissu jaraluñu, ñiy ñaw tamit même chose, amuñu ay ñaw. Loolu moo tax kon laal na seen côté bu baax. Dañ koy laaj dund bi nga xam ne président joxe na ko, mu nekk ay ndimbal yu war a dikk ci askan bi. Moom suñ ko doon laaj ñan la préféré pour ñu distribuer dund boobu, pour moom ñooñu am na confiance ne suñ leen ko joxee peut-être dina egsi ci ñi ko yelloo. Tey suñ la doon laaj ñooñu, yow ñan ngay joxe ne ñoom nga bëgg ñu distribuer dund boobu?
Maanaam man ñi ma xalaat ne ñoom laa ñu distribué ko mooy maanaam ñi nga xam ne nii képp ku ko yelloo daal ñu jox la, ku ko yelloowut ñu bañ la jox. Maanaam ku mel ni préfet, supposons, sama xalaat laa wax nag, ku mel ni préfet suñ ko tegal ci loxoom mu jël ay comité xool ñi nga xam ne ni ñoo nekk si gox yi, boole ay comme ASC jeunes yi nga xam ne nii ñoom xam nañ gox yi, xam gox goxaan yi, xam néeg yi seen yi dul seen, ñu dugal ko fa. Man pour man ñoo arrangement quoi, sama xalaat la.
Dégg nga ko, moom indiwaat na beneen wax sa xalaat. Moom nee na moom ci xalaatu boppam, su doon fekkoon moom mooy joxe conseil, danaan nan ko jox préfet mu daal di dugg ci koñ yi, dugg ci ASC yi, fu nekk ñu xool fi nga xamante yelloo nañ ko, ñu jox leen ko. Ñu ngi leen di jaajëfal, di ñaan Yàlla teggi ko ci bu gaaw activité. Waa gis nga ba tey ñu ngi ci marché bu Bambey, ñëpp la ñuy laal. Ginnaaw bi ñu demee ci quelques tailleurs laaj leen ni ñu dundee coronavirus bi, di leen fàtte ne dee leen teg ndox ak eau de javel fi ngeen toll di raxasu, dee leen jël distance 1 mètre. Ku ci am masque bi tamit nga di ko utiliser. Su fekkee nekkul masque boo xam ne ni da nga ko jëndee pharmacie, soo ko utiliser ba pare bu ngoon jotee na nga ko paase waat wala nga fóot ko. Loolu mooy rey microbe bi nga xam ne nekk na ci biir masque bi. Kii ñu dendal nag ñu ngi koy wax Papa Gorgui Dieng. Moom ku nekk xam na ne da doon dem ci marché yi, loolu moo nekkoon liggéeyam. Otoom lay jël dem ci marché yi daal di jaay. Waaye depuis bi affaire bi amee ba tey nga xam ne marché hebdomadaire yi yëpp dañ ko arrêté, da nga koy gis ni lii moo fi am rek. Li nga daal di jël ni da ngay xëy ñëw ci marché bi, ngeen toog ba ngoon jot ngeen daal di dem ñibbi. Ci borom kër boo xam ne li muy wut si ci marché bi ci la yaakaar lu mu joxe dépense këram. Dañ koy laaj kon moom nan la dundee état d'urgence bi, nan la mel ci kër gi ak frais yi nga xamante daf koy war te wàcc ko benn yoon. Di ko laaj denrée alimentaire yi nga xam ne président joxe na ko, moom suñ ko doon laaj mu séddale ko, moom kan lay wax mu séddale ko? Ñu ngi lay nuyu Papa Gorgui.
Ah waaw, ami doom, nun de fi mu toll danoo jommi. Lii moom ba nu fi nekkee ba léegi nun mosuñu koo gis. Marché àll bi nag, wax dëgg Yàlla, moom lan amoon, moom lan daanaka mooy doon sunu activité. Am nan nag place ci biir marché, waaye daal marché àll bi moom moo doon sunu activité. Ban korité ba léegi daal, wax dëgg Yàlla, moom yëf yi yéeme na, doy na waar. Fi mu toll nii jafe-jafe daal am na, jafe-jafe am na. Dañuy ñaan daal sama borom Yàlla jëlee nu ci lii, Yàlla dàq ko ci nu mu gën a rafet ci barke Cheikh Mountakha. Di ñaax nit ñi rek, di leen xamal ne itam képp koo xam ne mën naa jàppale sa morom, mu dimbali sa morom rek, ndax jullit moom dañuy dimbalante rek. Lii nag comme Yàlla nu ko teg moom, Yàlla rek moo ko fi mën a jëlee. Yàlla mi ko fi mën a jël nag, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee rek ci barke Sëñ Mountakha. Waaye nag metti na lool nag moom, metti na moom, fu metti di yem metti na fa, ndax xam nga mag moo xam ne ni yëppam fi mu toll nii sama xaay yëpp a ngi ci àll bi, mënoo cee jot, parce que ñi nga daan lebal ci àll bi fi mu toll nii ci àll bi nga daan dajeeg ñoom, mënoo dem seeni kër, mënoo dem fenn, sa xaay na ci àll bi tak xam nga itam loolu neexul. Waaye nag itam dañuy jaam moom day nangu dogal suñu borom rek, loolu la loolu.
Dëgg la. Waa gis nga Macky Sall nag bi mu defee loolu daal di dafa day joxe ay dund yoo xam ne ndimbal la bu war a dem ci askan bi. Polémique yi nag bari na, ndax ñii ñoo ngi naan militaires yi nañ ko séddale pour xel bu dal, ñii naan nañ ko jox chef de quartier yi, ñii naan nañ ko jox autorité yi. Waaye yow dañ lay laaj wax sa xalaat, suñ la doon wax ci ñett ñooñ kan ngay wax bu séddale ko?
Maanaam fi mu toll nii, maanaam ndimbal li moom, ab militaire mënut a jóge fële xam quartier ba ña fa ne, Ndimbal li bu dikkee nan ko jox chef de quartier yi ñu séddale ko. Chef de quartier yi nag bu fekkee ne am na nu mu demee nañ leen boole ak militaires yi, ndax chef de quartier ñoo xam quartier yi, ñoo xam quartier, kenn ku ne yaa xam quartier saw nit ñi ne sa quartier. Waaye militaire bu jógee fële moom man ta xam kër gi ka fa ne, man ta xam kër gi na. Te it nan def très attention, kër yi da ngay gis genn kër ñetti borom kër defa mbaa ñeenti borom kër ne ci genn kër, te kenn ku nekk boo xëyee yaay wutal sa bopp loo ko dawal. Loolu tam nañ ko sóoraale bu baax a baax ci séddale bi. Wasalaam.
De quartier yi même bu fekkee ñoom ñoo xam quartier yi nañ leen booleeg militaires yi. Boobu tamit beneen idée la wax sa xalaat boo xam ne génn. Dañuy continuer ba tey laaj suma doom baay, moom tamit tailleur la fii ci marché bi nga xam ne mooy marché bu Bambey. Dañ koy laaj nan la dundee état d'urgence bi, ndax ñaw yi mu ngi dox, ndax mu ngi am ay clients comme avant, nan la dundee affaire bi, ndax ku nekk xam na ne dafa laal sax célibataire yi, kon borom kër yi moom jaruñu leen di waxaale. Ci émission wax sa xalaat ak Bambey TV ci coronavirus bi nga xam ne muy lëmbe àddina instant bi, Sénégal am ci ay cas ba tax ñu jël ay mesures yoo xamante ni mën nañ ne laal na ñëpp. Ba tey ñu ngi nii rek dañuy laaj nga xam ne moom jeune tailleur la, maanaam amagul jabar sax, mais feebar bi ak liggéey bi ni mu ko pénalisé laalul ku am jabar, ku amagul jabar, célibataire bi ñëpp la laal. Ki liggéey wàcc fekk yaayam mu toog daf koy laal parce que moom tamit am na lu ko war seen biir kër. Ba tax na dañ koy laaj état d'urgence bi bi mu commencé léegi, dañ ko doon romb muy ñëw fii di exposé, mais boobu ba tey gis nga exposition bi amatul, maanaam dañuy xëy si daal di ñëw toog. Kon loolu moom nan la koy dundee en tant que góor ak li la war yëpp te du la wàcc? Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ça va Ami, ñu ngi lay sant bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay.
Waaw, li nga wax loolu dëgg la quoi, parce que affaire yi bi mu amee ba léegi liggéey bi daanaka mooy loolu, da ngay xëy si toog ba ngoon jot nga wàcc dem comme noonu nga ko waxee. Affaire moom franchement ba affaire yi amee ba léegi doxatul quoi, mais tamit di sant Yàlla quoi, parce que affaire bi Yàlla moo ko dogal, mais dañuy sant Yàlla mu tegguñu ko ba activités yi continué waat di dox comme ni mu doon doxee quoi. Ok.
Waa dégg nga ko, loolu la ñëpp di ñaan Yàlla, ndax nekk na pandémie boo xam ne Yàlla rek moo ko mën a teggi nit ñi, Yàlla na ko Yàlla teggi, activité yi dox. Mais bi loolu amee nag, président bi mu jëlee mesures yi xam na ne kon lépp day taxaw, daf ko def boole ko ak ay mesures d'accompagnement. Mesures d'accompagnement yooyu mu ngi mel ni lu nekk ci denrée alimentaire yi nga xam ne dinañ ko distribuer famille yi koy yellool. Te booy xool mën nañ ne surtout Bambey bi ñu nekk, 100% boo ko jëlee ci population bi, 80% yëpp dañuy soxla denrée alimentaire boobu, ndax seen loxo jotu seen ginnaaw. Lu ci ëpp ay ouvrier lañ, dañuy daal di xëy wut luñ am yóbbu ko kër ga. Yow suñ la doon laaj ñooñu séddale ko si wax sa xalaat, yow ñan ngay joxe pour ñu séddale loolu nga yaakaar ne ñi ko yellool dinañ ko jot?
Waaw, man moom li ma jàpp ci séddale bi, comme séddale bi nga xam ne presque boo xoolee ñu bari ci séddale bi comme noonu lañ ko waxee, parce que nit ñi nee nañ ko jox militaires yi, ñe neen nañ ko jox chef de quartier yi, mais ni ma gis man ni ma jàpp ne pour ñu séddalee ko, buñ demee ci chef, buñ ko joxee chef de quartier yi rek bañ ni ñu ko war a séddalee mën naa bañ a jaar yoon. Tamit buñ ko joxee militaires yi rek ni ñu ko war a séddalee mën naa bañ a jaar, parce que mënuñoo jóge fee rek ñëw kër gu nekk ñu xam fii ñaata nit ñoo fi yeewoo, mën nañ leen a jox benn saako ceeb wala lii wala lii, mën naa bañ a jaar yoon. Mais buñ xoolee chef de quartier bi nga xam ne kër gu ci nekk moom quartier ba mu nekk dina xam kër gu nekk lii moo fa li lañ fa war a dugal ñu dugal ko fa. Léegi bu ñu àndee ak militaires yi ñu accompagner leen, jàpp naa ne dina jaar yoon. Loolu daal laa si xalaat quoi.
Dégg nga encore wax sa xalaat, moom dégg nga ko li mu wax, nee na jàpp na ne suñu jëlee chef de quartier yi nga xam ne ñoom ñoo gën a maîtriser quartier bi, ñu boole leen ak militaires yi, suñu àndee mën na am séddale ba dina jaar yoon. Waaye soo jëlee militaires yi rek tamit ñu daal di jógee feek seeni camion ñëw te maîtriser wuñu tamit koñ ba, peut-être séddale bi duñ ko def niñ ko xamee. Mais dañuy jiite chef de quartier yi boole leen ak militaires yi ci ni mu wax, dégg nga ko, ñu daal di séddale bi mu jaar yoon. Ba tey wax sa xalaat la, ñu indiwaat beneen élément ci wax sa xalaat. Gis nga ba tey ñu ngi fii ci marché ba tey wax ci wax sa xalaat ci la ñu nekk, pare guñu. Ñu ngi fii ak suñu benn papa, suñu maam boo xam ne monsieur Samb lañ koy wax. Moom tamit dañ koy jël ci wax sa xalaat bi, laaj ko ginnaaw bi nga xamante ni retraité la malgré, mais ay doomam ñu ngi nekk en activité te kër ga am na loo xam ne am na lu leen ca war. Kon moom am na part de responsabilité ci li nga xamante ni moo xew ci réew mi fi mu toll nii tembe. Léegi nag dañ koy laaj moom li nga xam ne mooy dund bi nga xam ne président daf ko ne jox na ko ñi nga xam ne ñoo ko yellool pour mu jariñ leen. Moom dañ koy laaj rek, moom suñ ko doon wax tey mu conseillé ñi koy joxe nan la leen di wax, ñan la leen di digal pour ñu distribuer dund boobu, mu yaakaar ne bu ko ñooñu defee ñi ci war a jot ñëpp dinañ ci jot. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Maa ngi leen di fay. Maa ngi koy jëkkee ci ñi nga xam ne sax d'ailleurs Ñooy liggéey parce que ñëpp samay waa kër lañu, te am nañu loo xam ne ñoo ko yore ca kër ga. Man toog naa bu yàgg yàgg yàgg, depuis quand la, depuis 2001 la retraité. Ma maa ngi sant Yàlla, mais ñii sama njaboot lañu te ñoo may dimbale. Gisul dara, gisul suñu xëyee duñu gis dara. Kooku metti na moom nga, mais nag Yàlla baax na. Li ñuy def nag aussi sérieusement, ah, lu war la au niveau du gouvernement, parce que suñ ko deful woon, képp képp ñëpp dégg nañu li dal ci yeneen état yi, ay 200 ak 200 300 000 morts. Ñaanuñ ko Yàlla mas fi suñu bi, ñaanuñu ko Yàlla. En ce qui concerne là aussi les denrées là, na chef de quartier yi ànd ak militaires yi, man ñoo xam koñ ba, man ñu bind ñu koy teg ci loxo militaires yi, militaires yi taxaw ñu koy séddale. Am na chef de quartier yoo xam ne dañ ko joxe kenn du ko jot dara. Waaw, man maa ngi nii, ah, ba ma retraité ba tey am naa fi jabar ak doom, mosuñu séddale ca koñ bee ba ñu un exemple. Te ma kat maay président parent de l'école 5, ça fait bientôt 10 ans que je suis là, ah. Waaye bu fekk soo fa nekkoon 95 ba fekk 2022 bii la vingt léegi. Aïcha nag, ah, alhamdulilah rabbil alamin, nañu sant Yàlla. Xale yi daal ak jigéen ñi moom sonn nañu, borom kër yi sonn nañu, parce que borom kër boo xam ni say doom la doon dimbali, suñu xëyee marché du ñu gis dara, papa wàcc naa daan la jox te joxul. Alhamdulilah, ñu koy sant Yàlla, yàlla ko fi Yàlla jëlee jàngoro ji daal bañ daal nii mu mel ci Bambey, Yàlla na ko continuer ci dara ji yonente bi. Loolu dong la amoon lu ma ci wax nag. Dund bi daal moom buñ ko jox chef de quartier yi rek, suñ ko jiitee dërëm doo ko jot, nëbbuma làquma nag, voilà.
Dégg nga ba tey wax sa xalaat. Su ngeen gisee ñu def lii, nga xam ne du hasard, parce que ku ci nekk am nga ci expérience boo xam ne mën nga ko wax. C'est pas la première fois ñuy séddale ay denrées wala yu demee nii, parce que bu fekkee nit ñi wax nañ lii rek, parce que séddale nañ ay séddale yoo xam ne jaarul na mu war a jaar. Su jaaroon na mu war a jaar, yaakaar naa kon bu ñu dikkee ba tey ñëpp dinañ d'accord ñu jox leen ko, ndax dañuy xam ne suñ leen ko joxee ñi ko yittewoo yëpp jot ci. Mais gis nga ñii nee nañ boole chef de quartier yi ak policiers yi ñu séddale ko, ñii ne na ko préfet jug ci jëmmam moom ànd ak chef de quartier séddale ko, ñii ne ku ragal Yàlla rek moo ko mën a séddale, xam ñi ko yelloo ñu joxe. Yëpp wax sa xalaat la. Ba tey jeexagul, ñu ngi continuer indi yéen yeneen éléments xam ne mooy mesure de prévention yi, muy nga teg ndox ak omo di raxasu foo toll ak eau de javel, nga yor ay gel di désinfecté say loxo foo toll, di jël distance 1 mètre. Mu xam mu doon loo xam ne dañ ko digle pour nga sàmmonteeg feebar bi. Ginnaaw bi nga xamante ne ñu ngi fii ci marché bu Bambey, ñu ngi laaj ñi fi nekk, ku ci nekk sa liggéey nan la demee depuis bi feebar bi amee ak léegi. Ku nekk xam na ne ñii xew xewatuñu, ñii ñawlu ñawlootuñ, kon tamit ñii caméra moom daal di ñu jëlatuñ ñu leen caméra. Ba tax ñu ngi fii ci marché, dañuy laaj suñu tonton bi suñu wet nan la dundee couvre-feu bi depuis mu commencé ak léegi, ci borom kër boo xam ne day xëy ñëw liggéey si, ngoon jot mu dem këram ndax bëgg lu mu am, nan la affaire bi mel ci moom, loolu lañ koy laaj.
Waaw, salaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu li ngeen def nii, ndax li ngeen di def nii day ànd ci xeex bi, ndax xeex bi moom côté bu ne lañ koy xeexee. Lii nag information la yoo xam ne nii yéen a ngi koy def pour baaxe ko nit ñi. Bon, corona bi moom ñëpp la laal, comme ni nga ko waxee léegi, nim ñu laale noonu la laale ñëpp. Ndax bu fekkee ne yow da nga doon photographe wala nga doon reporter, nga xam ne yow sa kër yaa ngi ko wékk ci xew, nit am soxla xew ñëw woo la nga filmeel ko, wala mu soxla album photo nga ñëw photool ko, loolu lépp bu amatul, bon, mën nañ ne sa cas dana xaw a doy waar. Ah, xëy na nag sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax, mais nag ni mu laale ñëpp rek noonu la laale photographie. Li ñuy def daal mooy ñu fexe nan la fi loolu di jógee, ndax ba la nga xam ne ni moom la ñu amoon habitude di ko def, ñu delloo si waat ko. Affaire bi daal moom ni mu méttee ci ñëpp rek noonu la méttee ci ñun, ndax ñun li nga xam ne moom moo doonoon suñu liggéey, daanaka ñun jarut kenn di ñu ko wax sax, ndax bu fekkee ne photo nga daan def ci xew, xew amatul, jarut ñu lay wax sax toogal sa kër, yow moom dañ lay toogloo far fos. Bu fekkee da nga daan caméra xew, gisatoo xew, ay jàng gisatoo jàng, Kon yow dañ laa toogloo d'office. Kon nag ñun ñoo ngi toog jàpp ci Yàlla. Ah, wàllu ndimbal li nga wax ne état bi, loolu man je crois que jarul sax ñuy xool kuñ koy jox mu war koo joxe. Dama foog ne nit ñi fi mu ne nii ñu toll nii, ku ci ne war ngaa tal leneen lu dul jël yëfi jàmbur, jël loo xam ne nii moomoo ko, ba lépp luñ la jox ne la jox ko askan wi, danga ko war a joxe ci yoon, teg ko ci loxo yi nga xam ne nii moom lañ la wax ne la joxe ko. Man daal foog naa ne sama gis-gis mooy buñ ko joxee armée ça va, buñ ko joxee le maire baax na, buñ ko joxee les chefs de quartier baax na, ndax ñoom damaa foog ne li nit ñi dund loolu la ñuy dund fi mu ne nii. Jafe-jafe yi ñoom xam nañ ne ñoom ñëpp ci yem. Kon nag war nañoo ànd ak seen xel ba li nga xam ne loolu la leen président bëgg ci population ñu fekk si ko ci te jàppale ko ci. Jërëjëf.
Jërëjëf, kàddu yi am na solo. Dégg nga moom ci wax sa xalaat bi liñ ci indi. Moom nee na instant bi li ñuy dund jàpp na ne àddina bi yëpp moo koy dund. Kon que ñëpp koy dund nag, ku ci nekk xam nga fu sa morom toll. Ba tax na suñ la ko joxee rek na la jox ko ñu ko ittewoo, yaakaar naa amoo benn xalaat ci pour di ko téye wala muy ñàkk a jaar yoon. Di nga ko jox ñi ko yelloo rek ñu daal di koy jariñoo. Beneen élément ci wax sa xalaat. Yàgg nañ ci marché bi, ñoom ñii dañuy jaay ay légumes, ñii dañuy jaay ay ndox, mais depuis feebar bi dugg ci àddina bi dox ba yegg ci Sénégal ba tey laal na leen, ndax ginnaaw bi loolu amee cas yi di gën a yokk, président dafa jël ay mesures. Mesures yooyu mu jël nag laal na secteur bi yëpp. Boo gisee ñii di jaay ndox, ñu ngi leen di laaj mbaa yéen ñu ngi respecté raxasu ak eau de javel bi ak saabu ba pare, ndax ñu ngi jël distance 1 mètre. Gis nga ñii bu ma leen xoolee ñoom jëlaguñ distance 1 mètre, mais pour daw feebar bi waxaguñ sax kim dal ak kim dal, mais bu ngeen toogee mën ngeen a toppante lu toll ni 1 mètre, day tax bu kii soolee du laal kee, parce que on sait jamais kii ñëw ci marché bi chaque jour xamuñu fu mu jógee, xamuñu lu ko dal, ndax porteur sain day am koo xam ne dina am feebar bi te du tëdd, dara du ko jox, moom mën nay circuler ci dëkk bi ay bés, affaire bi doo koy tëral te xamoo fooy dajeek moom. Loolu moo waral ñu naan la dee ko soree 1 mètre. Kon rek ñu leen di fàttali ne su ngeen toogatee dee leen sorante 1 mètre, te fu ngeen di toll ngeen di raxas loxo yi ak ndox ak saabu. Ñu ngi leen di laaj ne ginnaaw loolu nan la seen liggéey demee depuis bi lii amee ba tey?
Ah, sant Yàlla rek, ñoo tane ñi toog, ñi doon jaay ci luuma yi ñoo leen tane. Fi mu ne nii ñu leen doon jaay ndox, waaye ñi doon jaayee garage jaayatuñu. Dañuy ñëw booloog ñun ñi ñu foraatu, ñu foraat, doxatul daal nam daan doxe.
Doxatul. Waa dégg nga ko, nee na doxatul, moom ndox lay jaay. Ki ci wetam tamit dinañ ko laaj lan lay jaay, mu wax ñu ba xam mu ngi tane wala doxatul.
De xam nga liggéey bi ni mu doon demee bu njëkk, xam nga mënoon ngaa xëy jaay journée 5000, waaye léegi daal loolu mënatuñ ko, ndax bu fekkee ne ñi nga xam ne ñu ngi jaay ci luuma yi, xam nga nit dangaa mën a liggéey soog a mën a ñëw jënd ay ndugu kër. Léegi bu fekkee liggéey bi demeetul noonu, xam nga ne la nga mënoon rek mënatoo ko, li mënta ñàkk rek ci ngay mën a yem, dégg nga. Moo tax liggéey bi daal tane na daal, ndax borom luuma yi dematul, ñun ñoo leen tane, loolu la.
Dégg nga, nee na tane na waaye doxatul, moom dafa wër àddina, doonatul lu ñuy werante, ñëpp teg nañ ci seen bët. Ndax gis nga leen fi mu ne nii commencé nañ di laale pour wàcc ci marché boo xam ne daf daan dem ba 20 heures, boo fi dikkee da ngay jënd.
Ñëpp la laal moom. Waaw.
Kon affaire bi yaakaar naa tagatémbe na. Mais Macky Sall nag daf ko boole ak ay dimbal yoo xam ne daf ko joxe muy denrée alimentaire, ñu ne dina ñëw ñu séddale ko. Ñu leen doon laaj yéen yooyu nga xam ne Macky Sall daf ko joxe, suñu leen doon wax tey ñan ngeen bëgg ñu séddale ko? Waaw, am na ñu ne nan ko jox militaires yi, am na ñu ne nan ko jox chef de quartier yi boole leen ak militaires yi, am na ñu ne nañ ko jox préfet mu jug ànd ak chef de quartier yi doxal boppam ak tànkam. Yéen buñ leen doon laaj ci ñett yooyu, ñan ngeen bëgg ñu séddale dund bi?
Ah, nañ mën nañ koo jox borom tëni yi de, ñu ànd ak ñoom. Ñooñ moom mën nañoo ànd ak ñoom, am nañ ci yaakaar ne bu ñu àndee ak ñoom dina normal, borom tëni yi.
Dégg nga ko, moom ba tey daa dinay fekk si yeneen wax sa xalaat. Moom nee na buñ yaakaar na ne suñ ko joxee militaires yi ñu ànd ak chef de quartier yi, peut-être séddale bi dina jaar yoon. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax bu leen fàtte di jël distance 1 mètre. Waa te
Waaye te ma jàppale.
Serigne Touba xam ne yow laa defal loolu.
Waaw, ba tey rek suñu question la ñuy dellu si waat. Ku ne xam na ne feebar bi bi mu duggee Sénégal am na mesure yu ñu ci jël, te dañ koy gis rawatina ci marché bi. Léegi bu 3 heures jotee rek yéen ñëpp da ngeen di daal di tëj wàcc. Kon ku nekk xam na ne seen liggéey demeetul nam doon demee, ak charge yi leen war ngeen xam ne du leen wàcc. Ñu di leen laaj nan ngeen dundee feebar bi ci biir marché bi ak ci biir kër yi.
Waaw, barakallah, niñ ko dundee mooy ni ko ñëpp di dundee. Jàngoro bu dajeem réew daj àdduna, natt bu dajeem réew daj àdduna, kon na ko nit ñi dundee rek lañ koy dundee. Donc ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Heure yi ñu joxe it ñoo ngi koy respecté, ndax joxuñu ko ñun dong, ñeneen ñoom ñeneen lañ ko booleel. Te it ñun am na ñoo xamante ni ñoo leen tane, ndax am na ñoo xam ne marché yoo xam ne 14 heures la ñuy tëj, ñenn ñi 15 heures la ñuy tëj, ñun nag dem nañ ba 17 heures. Kon nag dañuy sant Yàlla, ñoo ngi sant nag li nga xamante ne moo tax yii yëpp am, Yàlla dogal, Yàlla mi ko fi wàccee mu jële ko fi.
Waaw, dégg nga ba loolu amee, allahuma amin, loolu la ñuy naan loo xam ne Yàlla rek moo ko fi wàcce, moom moo ko fi mën a jële, Yàlla na ko fi jële ci ni mu gën a gaawee, ndax loolu moo gën ci àddina bi yëpp. Ñu ngi koy laaj nag Macky Sall bi loolu amee dafa jël ay ndimbal daal di koy joxe. Ndimbal yooyu nag mu ne képp ku ko yelloo nan la ko jox. Ba tax na bi ñu naan wax sa xalaat, ñun bu ñu laajee ndimbal yooyu tey buñ ko doon joxe, moom ñu woo ko comme conseil ne ko nan ko teg ci loxo kan, moom dañ koy laaj papa, moom bu fekkoon daf ñuy digal ñu joxe ndimbal yooyu ci wax sa xalaat, loxo kan lay teg ñu ndimbal yooyu, njortu bu rafet ne suñ ko tegee ci loxo yooyu ñëpp ko ittewoo dinañ ci jot.
Waaw, barakala, mënuma wax ci loxo yi yal nañ ko teg, ndax nit ñi bokkuñu jikko, waaye la ma waxoon lay waxaat. Nii mu ko jikkatee joxe ko, kenn ku ne boo yaakaaree ne ni nga ko waroon a joxee, kon boo ko buñ la ko joxee da nga ko ñoŋal. Te la ko war nag war na ñun ñëpp, kenn ku ne war na ci def sa loxo, kenn ku nekk am na koo tane nga dimbale ko. Li ma waxoon lay waxaat, nii mu ko yëkkatee joxe ko, mu jaar ci ay seen di ñëw ba egsi, maa ngi ñaan Yàlla kenn kuñ ko jox na nga cee wane ak maandu, jox ko ñi ko war a jox tam àgg ci ñi ko moom. Loolu laay wax, ndax boo xalaatee ne war nga ni ko président de la République war a joxe, war nga ni ko joxe, bu boobaa kon boo ko jotee da nga ci
Waaw, dégg nga kàddu yi am na solo ci wax sa xalaat. Dégg nga moom kon fi mu ñëwee rek mooy nan ko jox ku ragal Yàlla, ndax ku ragal Yàlla rek lañ ko mën a jox, mu maandu xam ne moomu ko dafa am ñu ko ittewoo, mu daal di leen koy jox. Yal nañ ko ñëpp déggee noonu nag, ñu defee ko noonu, mu doon li gën a Sénégal, doon li gën a ni ko président defee. Dañ koy jaajëfal ginnaaw ba ñëwee respecté distance 1 mètre bi ak moom. Xam naa ne maa ngi koy dégg léegi mu naan dina wut ay bouton, kon moom xam naa ne mu ngi bàyyi xel li ñu naan dee leen def ndox ak eau de javel di raxasu, parce que yaakaar naa bouton yi bu koy wut raxasu ci la bokk, papa.
Waaw, wàllu hygiène bi ni ñu ko santee, balaa ñu koy yëkkati noonu commencé nañ ko noonu au niveau du marché. Wutoon nañ lu mot 20 paan ak eau de Javel ak ay saabu, séddale ko ci biir marché bi. Waaye bi ñu demee tuuti dans une semaine, ay soxna Aïda Mbodj ñoo ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal Yàlla, yónnee nañu juróom-ñaari raxasu, juróom-ñaari buntu moo nekk ci biir marché bi, yónnee nañu juróom-ñaari raxasukaay. Bu ñu xëyee am naa commission bu ñu sàkk boo xamante ni bi ñooy toppatoo raxasu yi. Waaye barki démb bu lundi ñoo ngi sant waa Croix Rouge, ñoo ngi fekk nii léegi ñu jeexal. Kon yal na Yàlla dëgëral seen taxawaay. Ñoom ñoo ma yónnee juróom-ñaari agent, buntu bu ne ay agent nekk ca di wax nit ñi ñu raxasu bala ñuy dugg. Teg yëpp matériel yëpp, wax dëgg Yàlla ay noo ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ñii ñi ngi leen di xiir ci raxasu, ñii ñi yomb nañ ci koo dikkal, parce que ku ne na sangul sa taar la bëgg, te set moom islam moo ko jëkk a santaane bala ko kenn santaane, ndax it boo mën a jëm bala ngay lekk da ngay raxasu, foo mën a jëm bala ngay julli da ngay set. Kon nag anasaafatu minal iman, anasaafatu taqil amraad la téere ba wax.
Jërëjëf papa, kàddu yi am na solo, kontaan nañ. Ginnaaw bi la waa marché bi jiitalee, daal di lay def njiit, njiit ñi lay mel ci yenn moment yi ak yenn circonstances yi, dañuy soxla njiit boo xam ne day daal di taxaw nu mu war a taxawee. Dégg nga ko, mu ngi wax ay waxu goudron, yónnee nañ ko ay agent Croix-Rouge, donc moom mu ngi veillé ci li nga xam ne mooy setal marché bi, liy tax nit ñi buñ fiy dugg sàmmonteeg mesures yi nga xam ne teg nañ ko. Kon loolu lañ ko mën a sargale, di ko wax ñu ngi lay jaajëfal, parce que du dañ lay jiital rek ci moment yu toll nii nga toog, waaye deful loolu, mu ngi def digganteem ak li tax ñu jiital ko, mooy nekk ci loo xamante ni dina tax mesures yi avancé, nit ñi gis ci seen bopp. Ginnaaw ba Bambey nag Yàlla def na amul kaa, ñu ngi sant Yàlla, di dolliwaat di ko sant, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ dégg doy ci feebar bi, ñu koy dégg nii rek bam dem. Ñu ngi koy jaajëfal mook waa marché bi nga xam ne moo leen jiite yëpp. Kontaan nañ ginnaaw bi ñu seq ak moom waxtaan bi, ndax waxtaan bi am na solo. Papa, lan mooy sa tàggu?
Sama tàggu mooy di sant ñi nga xamante ne ñoom laa bokkal marché bi, ñuy sumay kilifa teg ma ci kanam, ak commission bi nga xamante ne ñooy suñuy ndaw ak suñuy jigéen, ndax xeex bi du man Alaaji Njaay dong maa koy xeex, man ak président ak ñi mu jiite, ak président jeune commerçant Abdou Ba ak ñi mu jiite, ak suñu mag ñi nga xam ne ñoo toog di ñu ñaanal, parce que ba bàyyi leen xel ne raxasu bi ak hygiène bi baax na ci lool, waaye ñaan ci la bokk. Ñoo boobu ba ñu boobu di ñaan ci seeni kurus, buñ ko boolee Yàlla dogal na amagul benn cas, noonu ñaan Yàlla benn cas du fi am. Ñoo ngi ñaan Yàlla ku fi dugg bu fi indi feebar, ku fi génn bu fi génnee feebar. Nii nu koy déggee muy ci Bambey côté bu ne ñu di ko coow te mosu fee tàbbiwu fi, Yàlla nañ ci dégg doy. Fi mu àggagul Yàlla bu mu fi àgg, fi mu àgg Yàlla na fa yem. Ñi jiitu ji Yàlla na Yàlla xaarul ne àjjana. May it maa ngi kontaan ci yéen, parce que it lu mu ay mën a ay it nit ki li mu nekk boo ko fekkee di ko ca laaj la mu xam, la mu xam dana ko wax sa diggante, te it liñ ci xam lépp lu rafet la. Wax dëgg Yàlla ñoo ngi sant suñu mbokk yi ñu bokkal marché bi, gëm nañu ndax luñ leen wax loolu gëm nañ ko. Kon nag ñoo ngi delloo njukkal, di gërëm nag Bambey TV, di gërëm yéen suñu sët yi suñu jarbaat yi, seen taxawaay rafet na, yal na Yàlla barkeel seen liggéey ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Feebar bi yal na Yàlla dàq ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Marché bi ñu xëyee ba tey gis ngeen ñu ginnaaw ci commerçant yi, ginnaaw ci jaaykat yi, ginnaaw ci tailleur yi, jaar nañ fépp, waxtaan nañu ak ñoom, sensibiliser leen, wax nañ leen nañuy maintenir distance 1 mètre bi, parce que moom la médecin yi joxe ne dañ ko war a respecter. Ku ci nekk ngay taxawal dee ko soree distance bu mat 1 mètre, naam sax feebar bi egsi wu fi, mais comme que moom lañ joxe, parce que kii sëqat xamoo lu tax muy sëqat.
Sori na
Kon nañ ko respecté ñun ñëpp rek, Yàlla gën ñoo sàmm, dolli ci li muy sàmm.
yow mii laa ne sori na. Allo,
En plus ku nekk rek na nga dégg liñ lay wax.
yaa ngi ma romb Diallo, boo demee bitigu Jaara Géey
Sooy dugg ci marché bi, ngir Yàlla na nga raxas say loxo ba mu set ak ndox ak saabu wala ndox ak eau de javel.
nee ko kër Juma Jang.
Booy génn tamit nga raxasu, parce que da ngay génn di dem rek, mais xamoo koy dajeel, xamoo fu mu jóge.
Waaw, Juma Jang.
Te dañ leen di fàtte ne feebar bi dafa am ay porteurs sains ñoo xam ne feebar bi daf leen di dal, mais fekk amuñu 14 jours duñu tëdd. Ñooñu dañuy dox di dem di dikk di nekk en activité, maara détaali soo dajeeg ñoom, kon ñooñ dinañ la contaminer, te ñoom ci seen bopp xamaguñ sax ne dañoo feebar. Kon loolu lañ leen di waxaat, ngeen bàyyi ci xel. Dinañ dikkaat ci beneen rubrique wax sa xalaat, ànd ak Bambey TV. Wasalaam.
Ñu ngi lay fay.
Yow maanaam daa mel ni taximan Jakarta nga de.
Waaw.
Te suñu tànk mooy dañoo ñëwoon tey jii ci taximan Jakarta yi di leen laaj seen taxawaay ak maanaam ni président digle ba xam ñoom ñu ngi koy appliquer ci feebar bi ñu nekk muy coronavirus.
Ma jël ndox pour naan nga bëgg.
Waaw, dama la doon laaj yow coronavirus bi noo koy dundee fii ci maanaam ba xam yéen borom Jakarta yi fonk ngeen ko ni ko président bi waxee woon am déet, loolu laa doon laaj.
Moom ma nga ne xoolal. Ah, laajteel ke ñun ñeen toog, mais day jël sa masque takk ko.
Waaw, affaire boobu ne moom, maanaam li nga wax nii moom, c'est très important moom.
Déedéet, dëgg dëgg nag dëgg la.
Corona bi moom, wax dëgg Yàlla moom, xanaa xool noo xamante ni danañ doxe noo xamante ni daal duñ ko dégg mbaa mu jeex ba faaw daal, ndax bu jeexee mooy suñu avantage ñun ñëpp, ndax fu mu ne nii liggéey bi doxatul nam doon doxe.
Loxo nag moom kenn du ko teg nii. Ni ngay toogee yaa ngi ni yóbbu naa la yóbbooti la, ah, jëlal sa loxo teg nga ko nii, xam nga ne ah, billaay de.
Aussi tamit ñi nga xamante ni ñu ngi bëgg a dem bëgg a dikk, loolu yëpp amatul, te corona bi moo waral loolu yëpp.
Ah, déedéet.
Xanaa kay ni ko docteur bi waxee rek, maanaam ñu yor ay gants tey raxas, sol ay masque, te tamit distance bi ñu koy kii, loolu daal moom, waaw, loolu moom c'est très important moom.
Ah waaw, mais dara, mais bu ma solee fii la yem, mais donc ah sama rek.
Waaw, yow sa wax dégg naa ko, sa wax dégg naa ko.
Waaw, may salaam.
Waaw, man damaa gis ci côté bi, ma gis fi benn seau ak benn bidon te def ci ndox.
Waaw.
Maanaam dama doon laaj ba xam yéen loolu yéen a ko fi def wala waa marché bi yéen a ko def.
Waaw, loolu moom waa kii ñoo ko def, nu mu tuddati sax, waa Croix-Rouge ñoo ko def. Waaw, boo dugg ci marché bi da ngay raxasu ba set daal door a dugg, loolu tamit c'est très important. Waaw, loolu moom man ànd naa ci sax, léeg-léeg sax dama ñëw jàppale le waale leen ci pour ndox yeeg affaire yooyu, ku ñëw mën la raxasul door a dugg, loolu moom c'est très important.
Waaw, sëñ bi, sa wax rafet na, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. Waaw, danoo ñëwoon fii ci marché Bambey ci arrêt bi, arrêt Jakarta yi. Jëloon nañ fi benn élément, wax na ci lu leer ci maanaam ci coronavirus bi. Mais ñoom maanaam ñu ngi koy respecté, ñu ngi raxas seeni loxo, ñu ngi sol ay masque, ñu ngi sol ay gants. Loolu lépp ci maanaam xeex feebar bi mu jóge fi la. Waaw, ba tey danoo bëggoon a laaj suñ beneen élément, am na ku nekk ci côté bi, ñu laaj ko ba xam. Sëñ bi, ñu ngi ziar de. Sëñ bi, ñu ngi ziar, naka yi tey?
Waaw, maa ngi sant sëñ bi, ça va marché.
Waaw, danoo ñëwoon tey fii ci marché bi, doon laaj yow noo dundee maanaam coronavirus bi nekk ci suñu réew mi, nga xam ne maanaam ub na bunt yëpp daal.
Waaw.
Moo doon laaj yoo xam yow yaa ngi koy dund, maanaam affaire bi métti na trop daal. Ma xool ba xam yow maanaam yaa ngi def li ko président digleem de.
Waaw. Non, loolu moom dëgg la moom, mais affaire bi métti na lool. Ñëpp nag, ñëpp métti na si ñëpp, muy man ak keneen ak keneen, métti na si ñun ñëpp. Waaw, ndax temps yëpp dépense sax da nga koy bëgg a da nga koy wut, mais doo ko mën a am. Non, mais nag sant nag, sant bu baax a baax. Affaire bi métti na lool si ñëpp. Non, mais nag xam nga rek Bambey moom, comme que ñun ñoo ngi ñaan Yàlla bu suñu borom Bambey lépp sax, c'est comme que feebar bi doogu fi quoi. Comme ba alhamdulilah rabbil alamin daal, ñoo ngi sant bu baax, ñoo ngi ñaan bu baax a baax. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi leen di sant. Kon loolu lañ leen jëlaloon ci marché bu Bambey ci arrêt Jakarta yi. Jël leen ñaari élément, wax nañ lu rafet ci feebar bi. Comme maanaam dañuy jéem a jàll ba feneen laaj suñu ñeneen naataango quoi.
Jërëjëf.